Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu am mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen ci émission bi nga xam ne émission diine la, nga xam ne ki ñu toogal nii mi ngi tudd Imam Malick. Am nag loo xam ne dafa xew ci penc mi, te bu xewee rek nituk diine la ñuy ñëw ànd ceeg moom, mu daal di waxtaan ak ñi nga xam ne mooy mbokk internet yi, delloo si leen ci li nga xam ne mooy lislaam, ndax lislaam amul na boo dafa am ay aaje di leeral léeg-léeg. Am ku génn ku ñuy wax Amadou Sarr daal di wax, moom sax njiital DER la. Moom la jiite woon. Daal di wax ci lislaam loo xam ne dañu jàpp ne maîtriser wu ko. Ñu bari nag jàpp ne ñàkkee teggin la ci lislaam. Ñu ñëw nag toog ak koo xam ne jàkka la yor, di imaam, nekkal fi diine gi. Lu mel nii bu taxawee, bu amee ci diine gi, fokk ñu xool nituk diine, laaj ko ci lan la ci diine wax. Imaam, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi.
Jërëjëf El Hadj ak waa Réew Mi Net. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di bég, di kontaan. Le fait que ngeen ñëw fii partager ak ñun li xew ci réew mi rek. Xam naa Réew Mi Net moom, bu dara xew ci réew mi, war na nekk yitteem pour mu waxtaanee réew mi. Am nañ mbégte ak contentement bu béer di leen dalal fii ci suñu daara ji. Ñu ànd waxtaane li fi xew. Incha Allahu rabbuna.
Mu mel ni kii di Amadou Sarr dafa wax ne jigéen, góor ak jigéen waruñu joxante loxo. Waaye nag dafa dem ba ëppal ne kilifa diine yi dañuy joxanteeg jigéen ñi loxo ci bëccëg gi, dañuy bañ a joxanteeg ñoom loxo. Su ma juumul ci question bi ni mu ko waxee, dañuy bañ a joxante loxo, waaye bu guddee ba ñu dugg ci néeg yi joxe lu ëpp loxo. Loolu teggin wul, waaye lan la ci lislaam wax?
Gis nga El Hadj, maanaam problème bi mooy Pape Amadou Sarr li mu wax, ku ko bëgg a wax sax da ngay am problème. Parce que nit ñi dañu am ay sujet tabou tamit. Mais dama jàpp ni mun nañ ko bañ a jàppe un sujet tabou. Ñu waxtaane ko. Xam nga suñu penc ñun, bokk na ci li indil Sénégal problème ba nëgë ni dafa am yuñ dul waxtaane. Te l'islam bii ñu am da koo waxtaane. Lu toll ni Alxuraan nag bu waxtaanee dara, xadiisu Rasulullah waxtaane ko, boroom xam-xam yi wax ci, ñun ñi ne ci penc mi war a dund ñu def ko sujet tabou, problème yu mel nii mooy am. Alors ki doon wax kan la? Benn directeur bu ñu dénk financement projet pour affaire jigéen ñi ak ndaw ñi, góor ñi ak ndaw ñi, muy DER. Muy poste boo xam ni ay milliards lañ fa def. Trentaine de milliards wala yu mel noonu wala de plus. Mais daal ci ay milliards lay rouler moom moomu. Toog ci événement boo xam ni ay jigéen a fa nekk. Bitim réew la ko doon defee. Di waxtaanal jigéen ñi ba àgg ci mbiru, maa ngi dégg sax ñuy wax ni góor du jox jigéen loxo, jigéen du jox góor loxo. Pourquoi? Parce que yooyu 21e siècle, noonu la ko waxee. Ne fi àdduna bi toll ci évolution, jàppul ni loolu lu war a mën a nekk la. Yéen ñi jàng tubaab, synapse la wax. C'est-à-dire mooy yëfu dof la. Léegi nag am na aspect religieux bu ci am, am na ay jàngat sociétal tamit yu ci am. Religieusement li mu wax, maa ngi jubbanti nag religieux yu bëri tamit. Bëri na ñoo xam ñi ngi coow naan génn na ci diine, na waxaat ashhadu an laa ilaaha illallaah, kenn jàng ko fenn.
Génnul ci diine.
Déedéet. Waaye nit ñi nañ bàyyi caaxaan. Bu débat diine jotee, nañu interviewé ñi jàng diine. Ay chroniqueur religieux politique mënuñu cee wax, ay syndicaliste mënuñu cee wax. Booy analyser, da ngay analyser loo xam ni dëgg-dëgg. Xam nga bu dee mbiru politique, mbiru penc la, ñëpp a ngi gis.
Kon diine amul sama xalaat.
Non, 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 diine ay texte la. Analyse religieuse dafa am, mais day fekk nga jàng texte yi ba pare mën cee wax. Mais su fekkee mbiru sociétal la, politique la, waxal leneen a xew, waxal, mais affaire diine du affaire caaxaan. Kon bu mbir mu mel nii daanoo ci penc mi, première action man li ma jàppoon mooy mboolem chroniqueurs yi ak ñeneen ñi ciy wax ñëpp dañu waroon tëj seen gémmiñ. Suñ ciy wax, mën nañ ci wax politiquement pour jéem a écraser waaj, parce que am na ñoo xam daf leen doon déranger tamit. Alors mais bu dee religieusement li mu def, charia mi ngi ko tuddee taarid, dafa gaaral diine. Mais attewul, dafa gaaral diine. Ku gaaral diine nag, charia du wax génn nga ci diine yi, dañu wax am nga sanction yu ñu la war a teg. Waaye léegi ban sanction moo gën a garaaw? Wàcce nañ la. Yow ay milliards nga yoroon, léegi wax nga erreur. Macky Sall moom, président Macky Sall jàngul di, mën na am attewu ko sax ci attu diine.
Waaye sanctionné na ko, dinaa ñëw ci sanction bi nag.
Am ñu jàpp ne politiquement daf ko loxo loxo.
Waaw, dinaa ñëw ci sanction bi, mais religieusement li may njëkk a wax mooy il faut ñu comprendre ni ki doon wax du ilimaan, du ustaas, du aalim, du sax koo xam ni ay wolofam leer na. Moom tubaab la gën a mën a exprimer que wolof. Parce que biñ ko jëlee bitim réew léegi yàggul, dañ ko jëli indi ko dénk ko lii ñu ko dénk. Alors kon charia, Pape Amadou Sarr bu deer, bu la kenn wax nga wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, maa ngi la koy dénk. Génnoo ci diine ji. Am nga sanction nag bu la charia waroon a teg, waaye sanction bi charia doot la ko teg, ndax président Macky Sall sanctionnel na charia, mooy poste biñ la joxoon teggi na ko ci yow. Loolooy sanction bi fi mu toll.
Ah imam, man nga baal ma, président de la République mën na tegg loo xam ne l'islam moo ko waroon teg.
Effectivement, parce que sanction bi, xam nga na l'islam doon sanctionné, actuellement amatul. Kon le pouvoir rek moo mën a sanctionné. Ah, parce que kan mooy sanctionné tey ci l'islam? Ah, bu dee yow murid nga, benn tijaan sañu laa sanctionné. Bu dee tijaan nga, ban sëriñu murid la sañ a sanctionné? Bu dee ibaadu nga, ban laayee na la sañ a sanctionné? Kon sanction ci diine bu doon am, day fekk diine jëpp réunir, ñu am luñ tuddee amirul muminin. Amul fii nag ci Sénégal. Kon sanction bi état rek ko mën a teg sa kaw. Su doon nag affaire tariqa la, ku def péché tey ci tiijaani Tiwaawoon, sëñ Babacar Mansour sanctionné la.
Dëgg la.
Bu dee sëñ Muntaxa ci mouridisme, mu sanctionné. Bis mu ne ngeen gis ñu woote ndax jubbanti benn nit bu def erreur.
Moom kay léeg-léeg sax nga gis ku def safaan Tuuba ñu génne ko.
Voilà, yooyu yëpp mi ngi ci. Kazalika boo demee Ñaseen, Cheikh Mahi ak ñeneen ak ñeneen, mënuma lim ñëpp.
Dëgg la.
Mais pour wane rek ni kon sanction bi président Macky Sall defal na ko charia. Góor nag ndax day nuy jigéen ak jigéen ndax day, pourquoi man tamit, El Hadj, war nañu laaj pourquoi gars yi duñu wax jigéen du nuyu góor, dañ naan rek góor du nuyu jigéen. Dañoo jàpp ni góor ñi ñoo bëgg a nuyu jigéen ñi. Déedéet, am na jigéen ñoo xam ni dañoo bëgg nuyu góor, mais am na jigéen ñoo xam ni bëgguñu góor gu leen nuyu. Kazalika am na góor ñoo xam ni dañoo tàmm ak bëgg nuyu góor, am na góor ñoo xam ni bëgguñu nuyu jigéen, bëgguñu jigéen ju leen nuyu. Kon affaire bi affaire charia la, buñ ko féetale rek ci góor ñi wala ñu féetale ko ci jigéen ñi. Amaa nag góor du nuyu jigéen, jigéen du nuyu góor. Maa ngi rappeler Sénégal. Sénégal nag boo fi waxee ku dee dañuy mer.
Wax fi daa jafe de.
Non, wax fi neex na de, gars yi ku ne li nga bëgg a wax yaa ngi koy wax. Boo waxee tamit da nga leen di ba rek après ñu commenter. Mais dama ne Sénégal neex naa waxee parce que fecckat yi ñu ngi wax, taasukat yaa ngi wax, xastekat yaa ngi wax, mais ñiy wax diine nañ wax rek.
Moo tax sax bi lii nga xam ne diine moo ko tax a jóg bi ma amee ñu ñëw ci yéen.
Effectivement, bul lijjanti la ku la ci wax après lu la naqari, loolu c'est pas un problème. Débat bi, suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu papa Sidi Mouhamadul Amin Niass, Sidi Lamine Niass yëkkati woon na débat bii ci télévision nationale, ci émission buñ tuddee Grand Place. Aziz Samb bi ngeen xamoon te mu doon organiser Oscar des vacances boo ko doon animé. Maa ngi toog di ko seetaan. Sidi yamu ci de, dafa bind livre di layyil ne góor mën na nuyu jigéen ci charia. Waaw, li may wax nii, ñi may seetaan ñépp nañu rappelé wu. Sidi Lamine daf ko bindoon moom di wane ni texte yi mu wéeru yii la pour wane ni góor mën na nuyu jigéen. Suñu benn sëriñu daara bu ñu tuddee woon Chamet Tidiane Gaye, mu nga dëkk ci Louga, ku jàmbaare ci xam-xam, tontu na ko ba bindoon téere tudde ko as-saxafiyul mutafaqiha yuxallilul xaraam, journaliste buy dégg-dégglu sharia di daganal lu Yàlla tere. Kon li gën a wér ci borom xam-xam yi mooy nuyoo góor ak loxo, majorité borom xam-xam yi dañ ko tere. Léegi nag mu des ay aspect ci biir nag yu duggante, loo xam ni peut-être ki toogul ak sëriñ daara bu mën a jàngale wala nga toog ak kilifa gum dégg alquran doo comprendre lii may bëgg a wax. Est-ce que xam nga nit bu fekkee ni ngànta la dab ngay nuyu jigéen, su la wóoree ni yow nuyoo bi ngànt rek la.
Ngant comme.
Kese, maanaam mooy circonstance a tax.
Ok, waaw.
Xam nga ci wàllu diplomatie, civilisation bi ne foofu bokkul ak li ñuy dund fii. Te boo ko deful mën na am lu mu yàq ci wàllu relation ci réew ak réew, mën na am lu mu yàq ci wàllu relation ci diplomatie. Su boobaa daruriya la. Bu nit ñi def amalgame di jaxase lu bokkul, maanaam suñu autorité diplomate yi suñu dajee léeg-léeg ak yenn femmes yi nga xam ne c'est des diplomates comme ñoom, Relation nuyoo boobu, su fekkee loru moo ko waral, da ngay bañ diplomatie, donte nag charia gën a diis diplomatie, mais diplomatie tamit ci dundu la bokk. Su fekkee loru boobu la, arab yi dañuy wax ni ad-daruraat tubixul mahzuraat. Léeg-léeg di nga loru, lu xaraamoon nga def ko ngir lan? Loru gi nga loru, bañ a yàq diplomatie. Beneen bi ci des.
Ah, loolu ma yaakaaroon, oustaz, ci imam, ci diine lay doon.
Non, su fekkee xam nga rek, damay bañ mu nekk loo xam ni damay bañ mu indi coow nag. Maanaam daal li ma bëgg a wax.
Waaw, dama doon leerlu rek.
Waaw, dama bëgg a wax li ma bëgg a wax. Non, man bañu ma ngay laaj de, del laaj loo bëgg a laaj, laajal. Man ama problème yooyu. Vraiment, je veux que ñu def échange sax, ci la xam-xam di génne.
Waaw, parce que damay bañ bu fekkee ne nit koo xam ne l'islam moo tax muy def loolu, comme li nga wax ngànt li, waaye dem di nuyu ay jigéen, loolu pour man du ngànt.
Non, loolu moom vraiment man sax jàpp ma ni léegi loolu vraiment milieu moo koy waral. Mais góor moom normalement civilisation sax nanguwul muy nuyu jigéen. Loolu civilisation moo ko nanguwul. Nekkul affaire ay diine ak leneen. Dama ne même bu dul diine waxu ci, civilisation sax nangu ko. Man bokk sama civilisation nanguwul loolu. Malgré léeg-léeg mën nga am comme circonstance yi ma wax mu dal la, mais sama civilisation avant diine nanguwul loolu. Alors bu dee ci wàllu diine bi nag, nuyu jigéen wax naa ko, leer na. Majorité borom xam-xam yi li ñu wéral dañoo wax ni góor du nuyu jigéen. Yonent bi sax ñu ngi jàng xadis muy wax ne dem jox menuisier bi sa loxo mu daggal la ko fii fi ngay nuyoo moo gënoon jël ko jox ko jigéen. Xam naa kon bu doon léegi dañuy loolu la ñu appliqué mara day taali. Mais Cheikh El Hadj, am na beneen sew-sew bu ci ne. Bii may wax nag, suñu sëriñ daara bi mu ñuy firil, ndeysaan, in tajtanibu kabaira ma tunhawna ankum nukaffir ankum sayiaatikum, ci la ñu firilaale lii. Dafa ne su fekkee yow doo njaaloo, wóor na la ni même bu la jigéen provoqué woon du ngeen njaaloo, su ngant ñëwee boo nuyoo jigéen dañ koy jàppee asayiaat, jàppewuñ ko bàkkaar. Mais wér na la ni yow am nga résistance su doo njaaloo, waaye ki mu wóor ni loxo bu nooy boo ci roofee mën na indi créer ay problème, kooku moom bàkkaar la ci yow. Waaye ki mu wóor ni ngant dafa am nga nuyoo te loolu dérangé wu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñu jàngalee alquran ba pare, ñi ko doon firi dañu leeralaat ne loolu mën na bañ a nekk bàkkaar, dañ koy dugal ci as-sayyi'aat. Mais daal ci gàttal, en résumé, xam nga nag Cheikh, nuyu jigéen mën na, El Hadj, mën na indi problème.
Nuyu jigéen.
Waaw, parce que léeg-léeg nga dégg ku la naan damay nuyu jigéen, mais du ma xam sax ni jigéen la, yaa yëg ni jigéen, waxi tappale la.
Ku nuyu
Jigéen ku ko nuyu, jigéen ju normal ku ko nuyu xam ni jigéen laa nuyu. Loxoy jigéen na mu war a mel, ku ko roof loxo xam ni jigéen laa nuyu. Kon loolu waxi caaxaan la. Jigéen daal, sharia nee na bu ko jox loxo su ngant amul dara walu tax nga jox ko loxo, mais bu ngant amee nag, ad daruraat tubihul mahsuraat.
Macha Allah imam, kàddu yi leer na, jub na, yàlla na Yàlla gën a sàmm.
Amiin.
Waaye ñu ñëw ci deuxième question bi. Muy jigéen bu amee ngant, sañu la togg di ko jox nit mu koy lekk.
Waaw, loolu moom xam naa ndeysaan mooy li may wax rek, lii débat diine la. Ndeysaan man vraiment dama ko ñeewante parce que Sénégal du ñu baale.
Duñu baale.
Waaw, mais man jàpp naa débat diine mënoon na jóg rek. Waaw, donte nag nitu diine wax ko. Waaw, nit bu amee ngant, alquran dafa wax ni yéen ñi gëm Yàlla, bu jigéen amee ngant, faatazilu nisaa fil mahidi, na ngeen leen moytu ñoom jigéen ñi ci jamonoy période bi ñu tuddee indisposé, wala muy période boo xam ni dañoo am doom. Waaye bu mu ci mën a doon rek, sharia day wax ni na ngeen leen moytu, mais moytu bi fu mu yam mooy du ngeen jaxasoo ak ñoom ci wàllu rapport sexuel, mais mën ngeen a togg ñu lekk, mën ngeen a defar ñu naan, mën ngeen a tëdd ak ñoom ci lal. Xanaa xamul sa jabar même bu indisposé, su la neexoon ngeen ànd yéen ñaar ci kaw lal bi def les préliminaires, dara newu ci.
Dara newu ci.
Déedéet.
Du la ci topp dara.
Bu fekkee ni da ngaa indisposé, xam nga lu la charia tere? Jumbax bi fii ba ci bëtu oom.
Yow borom.
Yow borom kër gi, doo laal kanam, doo laal ginnaaw. Na sol culotte bu jógee fii, culotte yooyu di yegg ci jumbax yi ba ci bëti oom yi, terminé. Li ci des yépp yaa ko moom. Waaye ci kaw nag, bu la wóoree ni dinaa résister li ci des. Waaye du caageen da lay bàyyi ak yaramam nga yëngal fenn sa yaram tàng nga ne ko non non non. Su boobaa charia danaan kon bul fo. Kon baat boobu mu wax, vraiment dama jàpp ni ku xamul moo doon wax. Ku xamul nag, yonent bi neen dañ koy xamal. Loolu rek la.
Jeex na. Kon jigéen ñi mën nañ leen a mooy ci heure période indisposé, mais taxul nag ñu ne buñ toggee duñ lekk wala duñ togg ak ñoom ci biir néeg. Voilà.
Macha Allah, mi ngi noonu imam. Sunu tànk yi tamit mooy kàddu leeral pour ñi nga xam ne xamuñu te ñu ñuy seetaan, ñu mën leen gindi, ñu jàngee ci yéen ñi nga xam ne ay imam ngeen te yéen a fi représenté sunu borom. Beneen question bi ñu ciy teg mooy wàllu miraas, nga xam ne Yàlla sama borom pare na ci moom, séddale na mu koy séddale ba pare. Ñun kay ñoo des suñu digganteeg suñu borom, suñu digganteeg suñu àq yi ñu ko séqal. Waaye naka la ci lislaam wax ñëwee? Moom sax dem na ba ne góor ak jigéen, jigéen war naa mën a dem ba ëppale góor ci ni mu waxee. Léegi loolu naka la ci lislaam ñëwee?
Waaw, Alquran moo nettali miiraas ni ko Yàlla tëralee: wali zakari mislul xaddi unsayayni. Lii moo nekk ci Alquranul Karim. Te gis nga, Yàlla dafa doy waar. Saar bi mu tuddee jigéen ñi, muy suratu Nisa, bi mu tuddee les femmes, ci la traité affaire miraas. Ci suraat boobu la ko dënk. Après nag yonent bi jàngale ko, borom xam-xam yi wàcce ko nag ba mu gën a leer. Mais daal héritage ni ko Yàlla tëralee mooy li ma wax rek. Sénégal duñ baale, mais mën nañ ko bañ a sanctionné ci diaboliser ko, parce que sanction bi waroon dal dal na ci kawam. Ñeewante naa ko ci trop, parce que njortu naa ni bu ko xam, bu xamoon lii la koy jural, du ko wax. Waaye wax moo mel noonu. Booy wax da ngay wax rek, après lu muy jur da ngay assumer nag, da ngay assumer ses responsabilités. D'ailleurs nag li compliqué l'affaire mooy nitu diine waxul woon. Mën na am da doon poser ay questions, ni mu formuler wax bi baaxul, ñu jàpp ni dafa accuser. Mais man li ma gëm mooy ku xam ni lii la la war a jural doo ko wax.
Mais nag baax na imam, nga baal ma. Internet yi comme ni ñu def ñëw seet ci imam bu mel ni yow, nga wax ci leeral ñi nga xam ne xamuñ, day baax.
Très bien. C'est-à-dire mooy góor, Yàlla moo waxal boppam ci miiraas ni bu ngeen di séddale alal ju baay dee wala ju ndey dee bàyyi fi, ay góor ak ay jigéen di ko séddoo, ni ngeen koy séddalee mooy góor ñaar, jigéen benn. Exception yi am ba tax jigéen am cër bu tolloo góor wala jigéen am cër boo xam ni mën na ëppale góor, c'est des exceptions ci biir miraas te dafa sori, neexul sax expliquer. C'est-à-dire mooy li ma bëgg a wax, dugg na ci loo xam ni maîtriser wu ko, mais man vraiment dama ciy kontaan, parce que tax na débat diine yëkkatiku, tax na ñi xamul woon xam nañ, ñi jàngul woon peut-être laaj nañ ñi jàng, comme ni waa réew mi ne def ñëw seet si ñu. Mooy Pape Amadou Sarr, loolu pour man dafa poser débat bi, ndax lan jàpp na ni évolution àdduna mën na ñëw 21e siècle ñu changer formule yi. Mais ba koy wax ni ak képp kuy seetaan ni Alquranul Karim lu ñu codé la ba àdduna tukki, amul benn révélation divine buy ñëwati buy tax texte Alquran yi changé wala ayaatu hadisu rasul wala ayatul Quran. Kon miiraas, jigéen ak góor, góor ak jigéen, fu ñuy tolloo, fu ñuy ëppalante, fu góor di ëppale jigéen, lépp mi ngi ci Alquranu Karim ak sunna sayyiduna Muhammad. Leer na naññ. Bu jigéen ñi jàpp ni Yàlla da leen a tuutal tax mu ne na góor am ñaar, jigéen am benn bu bàyyi deewee. Xam nga ñun suñu sëriñ daar bi mu ñu koy jàngal daf ñu ne taabud la, da ngay jaamu Yàlla rek tamit xamoo lu ko waral. Mu ne bu ngeen gisee ñu jox góor nag, am na yu ñuy yu maanaam ay wax yu ñu ciy wax, mais loolu du lu firndeel. Dafa am yoo xam taabud la, da nga koy def rek jaamu Yàlla te xamoo lu ko waral. Am yoo xam da ngay jaamu Yàlla ba pare xam li ko waral. Bii da cee bokk, na góor ñaar am ñaar, jigéen am benn, lu ñuy def la ndax yonent bi ko santaane. Su dee nag da nga koy misaal ci àdduna, di nga ne élage bu amee jabar, élage bu amee papa muy góor, rakkam na bu am papa, ñoom ñaar ñu bokk benn papa. Léegi su papa deewee, yow nga jël ñaar, nabu ñu jox ko benn. Mais nabu day dem seeti beneen jëkkër bu ñu tuddee Lamine. Lamine moom bu papam gaañoo, ñaareem fa am moo ci mook Zeyna bu ñoo koy bokk sa rak. Yow da ngay seeti rakku Hajj Malik bu am benn ci miraasu baayam. Boo ko takkee, sa ñaar yi nga amoon, yéen ñaar a koy bokk. Kon yooyu explication yu neex a dégg, mais au fond lan moo tax Yàlla santaane ko, moom rek a ko xam. Kon li may bëgg a wax mooy masala mi leer na. Su fekkee ni wàllu miraas, maa ngi wax encore une fois, wali zakari mislul hazzi unsayni, Alquranul Karim la.
Macha Allah imam, am na solo. Xam naa rek duñ ñëw ba fii tamit te waxtaanuñ ci temps yi ci ginnaaw rek. Gis nañ sa benn vidéo boo def, mu def buzz, ñu doon wax ci teggin. Moom la ñu ubbee ci Pape Amadou Sarr li mu wax, ñu bari jàpp ne ñàkk teggin la ci lislaam. Ñu gis koo xam ne dafa génnoon di la saaga ndax wax joo waxoon ci diggante Wally Seck ak Youssou Ndour, te ku nekk xam ne Adamo kenn du laal Wally Seck. Loolu bi nga ko déggee en tant que kilifa am njaboot, naka la la def?
Ah, pourtant nag man de, Yàlla xam na ni coow li dama koy dégg nii rek. Xam nga nag loolu sama problème moo tax ma rakkaaju de. Fi mu toll nii daal dama koy dégg nii rek. Daanaka daal bi fi gars yi ñëwaatee interview ba ma Allo Allo Sénégal, dama ne leen daal bu ngeen demee waxal leen ma ko ne ko na def ay live yu bëri di saaga Imam Malick Diop. Sëñ Cheikh nee na dee leen wut ku leen saaga. Ñu ne ko sax mu ne bu ñu leen di saaga ngeen am tiyaaba yawmal qiyaamati, du ngeen def, du ngeen taxawaalu. Kon jàpp ma ni lu garaaw la. Beneen bi ci des it, nit ñi miinuñu imam buy wax ci milieu showbiz.
Miinuñu ko.
Miinuñu ko, mais nañ préparé lu bees la de. Ñëw na Haj Malick da ciy wax parce que lu ma xam la. Bu fekkee ni loolu day waral ñu diaboliser la wala ça, parce que man ku ma xam laa wax, ku ma xam personnellement.
Kon daa mel ni nga baal ma ci kàddu gi, imam nante nga.
Non, passé naa loolu parce que li ma xam wax naa ko ci interview bi. Li ma xam nekkul loo xam ne da ngay toog ci ruq xam ko. Man damay wax ni problème mu masala ak problème mu aaya leer na naññ ba toog féete côté. Xam nga lu ci des mooy dama xam àdduna, am jaar-jaar. Nit nag du toog di étaler vie am ci réseaux sociaux. Mais ñi ma xam man du ñu jaaxle ci man suñ may dégg ci position yooyu. Man war naa mën a wax ci diggante Youssou Ndour, Wally Seck, war naa mën a wax ci artistes yi ne fii, parce que ñu bëri li xew ci ñoom dama ko xam. Xam milieu bi ñu dund. Alquranul karim bi ma yor te koy firi di ko jàngale, Yàlla dafa wax ni maa farratna fi kitaabin min shay'in. Yàlla ne bàyyiwuma ci téere bi dara. Am na saar boo xam ne shuara lañ ko tuddee, woykat yi lay jàngale. C'est-à-dire muy nit ñi buñ ko jël def ko tabou. Loolu réalité la bu existe tey, nekk industrie, nit ñi di ci tedd, ay nit di ci am audience boo xam ni kenn xamul nu mu toll. Imam bi war na ko gëstu, xam ko. Xam nga nag boo fëggee buntu bu kenn daawul fëgg, faaw mu dégg nag loolu wax lu kenn mas a dégg. Moo tax li coow li bëri bëri yëguma ko. Yàlla xam na ni amul dara loo xam ni seetaan naa ko ci. Li ma ci seetaan daal mooy li ma intéressé, muy bu ma waree ton ci dara wala ma war a wax ci dara. Am naa loolu nag détail la pour man. Koo xam ni saaga lay liggéey ak koo xam ni waxtaani diin lay liggéey, mun ñoo bokk nag di peccoo. C'est-à-dire kii saaga na continuer saaga. Waxoon naa ko, il faut saaga, beaucoup de saaga et toujours saaga. Haj Malick nekk ci jàngale, waxtaane diine, jiite jàkka ja, toujours ci loolu.
Mi ngi noonu imam, nga wax showbiz, musique, am ñoo xam ne dañu araam, dafa araam, ñi ne araamul.
Waaw, man de fii ma toll ci jamono bi ma toll, masala mi musique dama ci prudent, te da wax naa ko gars yi ñëpp tamit ne leen fatwa imam Moustapha Guèye. Lii may wax nii yal na ko njabootam seetaan. Maa toog di ko déglu. Li may wax nag ëpp na 10 at. Benn nit di ko laaj ci mèche ak xeesal ci tontu bataaxal. Imam Moustapha Guèye ba léegi tontul mes, maanaam masala mi. Daf ko ne xam naa moom dafa tardé, bëgg maa tardeel, te nag dëgg-dëgg jamono bi du jamonoy tardé, moo tax loolu moom ya wallahu taala alam. Ba léegi tontuwul masala mi. Ma jàpp ni toog fii di wax loo xam ni xam nga tey toog naan musique dafa xaraam, loolu mooy génne sa kàddu ci lu amul njëriñ. Kenn du ko ba comme duñ ko ba nag, xam nga lu ma gëm, nañ waxtaan ak ñoom ñu organiser ko.
Ban organisation?
Voilà, loolu nag organisation boobu nag laajul nag loo xam ni nekkul loo xam xaaj mal da koy wax nii rek, parce que tey gàmmu ga.
Non, ci diine ba duñ ci am daan diine laa wax.
Maanaam xam nga diine ci wàllu musique, benn laaya alquran la ñëpp di firee musique: allazina yastamiuuna laxwa alxadiisi. Laxwa alxadiis mooy waxi caaxaan. Est-ce que musique yëpp caaxaan la? Mais am na musique yoo xam moo tax gis naa ñoo xam ni ci fatwa yi bu ñuy wax dañ naan bu dee traduction dagan na, waaye bu dee moderne. Loolu mooy lan? Loolu waxi tappale la. C'est des débats yoo xam ni il faut ñu toog ñun religieux yi, mooy ñi nga xam ngànk nañ diine te xam ko nag, gëstu ko, am man baa yépp, am ilmu usul, xam fànn yi ñuy toppatoowee xam-xam, ñu tënk ci dara. Donte nag xadis rot na ci, am na aaya bu ñuy interpréter wàllu musique, mais à l'heure actuelle fii jamono toll, organisation dong nga ci mën a wax, mais mënutoo wax xaraam, mënutoo wax dagan.
Macha Allah, am na solo imaam. Xam naa ñu ngi ci waxtu yu mujj yi. Ñu li ñu daaneel ci kàddu yi rek ci ndaw ñi, nga jox leen benn message boo xam ne, parce que dañuy gis internet bi. Gis nga ko, ñàkk kersa yi, saaga fii, saaga fee. Te ñu ci ëpp ay ndaw ñoo leen di seetaan. Ban message ngay jox ndaw ñi?
Waaw, xam nga jamono mooy dox, dafa toll foo xam ni damay wax toujours, maa ngi koy wax keroog ndeysaan Pape Siré Dia bu conseil départemental mu ñëw fi. May wax ne ko jamono bii ku bëggul ñu saaga la, da ngay tëj sa gémmiñ, toog sa kër. Même ma wax la leen, ilimaan yi ne ci jumaa yi te demuñu ci réseaux sociaux, génnuñu ci télé, billaahi koñ ba ñuy jiite am na ñoo xam dañ leen di yàq musiba. Politiciens yi am na ñoo xam ni fi mu toll gis ngeen ci internet bi, Politiciens yi ñu ngi leen di saaga. Jamono bi moo toll foofu. Loolu nag ndaw lu bëgg a sauver, parce que kaay ma yëgal leen de, élage billahi wallahi tallahi, xam nga bàkkaar bi yóbbu nit safara, ban bàkkaar la? Benn bàkkaar.
Muy ban?
Dañ koo réeral ci biir bàkkaar yi. Bëgg nga moytu bàkkaar yépp.
Muy ban?
Waaw, dañ ko réeral ci biir bàkkaar yi. Xam nga langa buri.
Langa buri.
Xam nga da nga daan denc sagar bi ne ñëw leen wër.
Gars yi di ko seet.
Di ko wër. Voilà, doo bàyyi fenn nag booy wër. Moom la Yàlla def, dafa réeral bàkkaar bi yóbbu nit safara ci biir bàkkaar yi. Est-ce que du saaga?
Kenn xamul.
Est-ce que njaaloo la? Est-ce que sàcc la? Est-ce que fen la? Est-ce que naan sàngara la? Donte yëpp bàkkaar la, mais yonent bi dafa wax ni moytandiku leen. Am na bàkkaar boo xam ni ku ko def, Yàlla dootu la pardonner dara ba yowmal qiyaamati. Nit ñi nag, sooy xew tey li xew ci réseaux sociaux yi, parfois ku mel ni man damay ignorer ay commentaires parce que bëgguma gis nit kuy def yee, maanaam tardement la sax. Balaa nga fay ne di xooli commentaire, nga xool leneen luy farata. Man li ma gëm mooy ku ñu defar yar la. Xam nga ku mel ni man mbaa ku mel ni ku yaru niñ ma yare, àdduna ma la nu leex. Même boo gisoon nit mu bokkul ak yow position, billahi mën nga ko critiquer sa xol, wala boo koy booy commenter tamit, dina am commentaire boo commenter mu xam ni ànduma ak moom, mais am na terme saaga yoo xam ni man mënuma ko génne sama gémmiñ, te wóor na ma ni dara def ko lu dul yar buñ ma yar. Kon nag responsabilité bi, dama jàpp ni ndaw ñi am nañ ci part de responsabilité, mais bàyyi tamit waajur yi am nañ ci part de responsabilité. Il y a beaucoup de parents yoo xam ni ils ont failli leur mission ci seen njaboot. Loolu nag yonent bi dafa waxoon ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Papa june responsable nga, yaay june responsable nga. Kon nañu yar doom yi, xamal leen ni koo xamul da ngay def ndànk ci moom, parce que nit ñëpp koo seen muy dox di dem, kalpe Yàlla la ca nekk, Yàlla ko xam. Am na koo xam ni ku ko xëyal benn fan, liggéeyal ko ba mu ne la jërëjëf, kenn mëntu laa teree tedd ci àdduna. Da ngay tedd àdduna, tedd àllaaxira. Mais am na koo xam ni ku ko saaga benn yoon, c'est fini le reste de ta vie. Projet boo dugg mën naa baax, mais dee moo tere Yàlla duma la.
Dëgg la.
Yal na Yàlla may ñu dégg, Yàlla may ñu topp.
Amiin.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Gërëm bu baax waa Réew mi net, ñaanal leen, kontaan ci seet si bi ngeen ñu seet si, di ñaan suñu borom Yàlla na Yàlla may ñu dajawaat ci yeneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf yaa imaam, mi ngi noonu comme ni mu ko li mu daaneele rek, kilifa gu ne sàmm nga ci sa njaboot, te bu ëllëgee dañ leen laaj noo sàmmee sa njaboot. Xam naa beneen yoon ci beneen émission, incha Allah.